Gars yi, da ngeen di nelaw ah. Defe ñu fi ñëpp seen tax mat na ba pare, mais ñi may jox message bi mooy waa kër Petit Antoine. Yéen ñi muy police bu Sénégal. Bàyyi leen xel lool, dégg ngeen ah. Ñun jóguñu pour taal Sénégal, dañu jóg pour jubbanti Sénégal. Jóguñu pour dal ci seen kaw, dañu jóg pour dal ci kaw ñi leen yebal. Macky Sall, yàgg naa la wax ne man la Assane Diouf. Waxuma ko ci sama jëmm ji kese, dama koy wax comme sénégalais, parce que li tax bi nga may jëlee Amérique, neewoon naa la yow ci sa bopp di nga jur ay junniy Assane Diouf. Bu loolu weesoo, li nga xamante ni moo am importance, gis nga bu ngeen bàyyiwul Abdou Karim Gueye ak suñu njaboot yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw, wallahi bu ñuy ñëwaat fii dana sax ci yéen sax. Li may wax nii nag, waxuma ko ci ay caaxaan, parce que ñun kenn ëpp la wuñ ci Sénégal. Te yow Nagasaki Sall, ñu lay wax Macky Sall, sa papa moomul Sénégal, sa baay moomul Sénégal, sa maam moomul Sénégal, sa nijaay moomul Sénégal. Ëpp la woon ñu ci Sénégal te dinañ dal ci sa kaw te kenn du ci mën dara. Barki Serigne Fall.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum ñi teew fii ñëpp, asalaamaaleykum ñi nga xamante ni tey dañoo dagg seen yitte, bàyyi lépp loo xamante ni ay farata la, ñëw ci li nga xamante ni moo gën a nekk farata, muy xeex li nga xamante ni depuis 2012, c'est un constat que tous les Sénégalais ont fait, que ni dictature moo am ci dëkk bi. Duñ ci bëri wax, duñ ci xuus bu baax a baax, parce que ki yeewu ba pare jaratul nga ko naan ko këpp këpp. Donc ñi fi teew ñëpp xam nañ ni dafa am ay doomu sénégalais yoo xamante ni saa bu ñu ubbee seen gémmiñ wax, nekkul lenn lu dul ñaawlu li nga xamante ni noonu la dëkk bi di doxee, te loolu nekk héritage boo xamante ni ñu ngi ko hérité ci ñoom Mamadou Dia. Ñëpp xam nañ ne leen jural. C'est bien vrai qu'on n'était pas encore né, mais après histoire nettali nañu ban taxawaay lañ amoon ci dëkk bi. Kon ñun mënuñu nekk doomu ñooñu ak sëtu ñooñu ba pare tey di nekk ay sawkatu lal wala ay yambar, di seetaan ñoo xamante ni il représente la petite minorité, il représente 10% ou 5% des Sénégalais, jël dëkk bi tenir ko en otage. Képp ku jóg pour dénoncer seen nekki, ñu jël la dugal la ci kaso bi.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi demander la libération immédiate de tous les otages politiques.
Jërëjëf.
Ku lim juum, jaa ngeen jëf. Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Tàccu leen ko bu baax.
Yàlla Yàlla may ñu ndam.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, di rafetlu teewaay bi, di wax ne Birame Souleye ak ñeneen ñëpp ñi nga xam ne jiitu nañ ma, bi ñu xasee ba wax, mënoon naa ñàkk wax. Damay jéem a mottali rek. Gërëm leen yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a teew fii. Gërëm leen yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a dugal seen loxo pour waajal, préparer manifestation bii ñu def. Bu loolu noppee, mbokk yi, dama bëgg ñu xam ci lan la ñu nekk. Sénégal gii ñu nekk tey, li ko mandargaal mooy Sénégal bayaalu xeexu pegg la. Sénégal bayaalu xeexu pegg la. Ñaari pegg moo am jamono jii ci Sénégal, ñaari pegg. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a wëyal nooteel bi ñuy noot Sénégal ak askan wi, Ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a génnee Sénégal ak askan wi ci nooteel ak tënk bi nga xam ne dañ ko jatan. Ñii nga xam ne ñoom ñoo waral bés bii te président Macky Sall jàpp leen, nëbb leen jant bi, tëj leen ci kaso, du dara lu dul ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo choisir ne ñoom ci bayaalu xeexu pegg bi, ci benn pegg bi la ñu far. Pegg boobu mooy pegg tinki Sénégal. Pegg boobu mooy ban? Pegg génne Sénégal ci sous-développement ak ci ndóol. Du leneen lu tax ñu jàpp leen, loolu rek moo tax ñu jàpp leen, muy Ousmane Diagne, muy Cheikh Oumar Diagne, muy Ami Dia, muy Mamadou Seck, muy Karim Gueye Xrum Xaax ak ñoom seen. Ñoom ñëpp lenn rek lañ leen tëjee: du sàcc, du rey, du yamba, du dara lu dul bëgg seen réew te di fi def liggéey bu ama am solo pour tinki xel yi, pour yee askanu Sénégal, pour mobiliser leen, pour ñu génnee suñu bopp ci nooteel gii. Léegi nag dama bëgg ñu def benn gëstu bu tuuti.
Jërëjëf, nga daaneel, camarade.
Gëstu bu tuuti bi ma bëgg ñu def mooy bu ngeen jëlee ci misaal ku mel ni Karim Gueye Xrum Xaax, 2012 ak léegi, bu ngeen compter ñaata fan la def garde à vue, bu ngeen compter ñaata fan la def kaso, bu ngeen ko méngalee, bu ngeen moytuwul di ngeen gis ne li mu def ci kaso, luñ ko jàpp, moo ëpp sax li ñu daan ñoo xam ne dañoo rey ay doomu aadama. Déggu leen ma de, dama ne bu ngeen compter bés yi Abdou Karim Gueye Xrum Xaax def kaso, def garde à vue, moo ëpp ñenn ñoo xam ne dañoo rey ay doomu aadama te tëdduñu fan yooyu kaso. Dégg ngeen jamono yële passé, defe naa ku ñuy naan Samba Alassane Thiam, bokk ci APR, mbëkk kenn ci biir autoroute à péage ba mu dee. Reyu ko mu dee de, da ko rey mu dee, jaar ci kawam, jaar ci engin bi ba pare def lu ñuy woowee délit de fuite, maanaam da ko mbëkk comme nu ñu mbëkkee xar ba pare avancé. Boo mbëkkee xar sax, xar boo ko mbëkkee di nga taxaw massawu borom xar bi, ndaxte dafa bokk APR. Rey kooku, def délit de fuite, daw, kenn tëju ko. Waaw, mais ndax Abdou Karim Gueye Xrum Xaax def na lu jege loolu? Ndax Ousmane Diagne def na lu jege loolu? Ndax Papito Kara def na lu jege loolu? Ndax Ami Dia def na lu jege loolu? Ndax Cheikh Oumar Diagne def na lu jege loolu? Ndax ñoom Pape Mamadou Seck def nañ lu jege loolu? Kumba am ndey ak kumba amul ndey bii moo war a jeex ci Sénégal. Yoon bu jéng bii moo war a jeex ci Sénégal. Moo tax bu fi kenn tiit, bu fi kenn ragal. Li ngeen wax dëgg la, la justice sénégalaise est corrompue. La justice sénégalaise est corrompue. Justice bi nga xam ne moo am ci Sénégal, justice de classe la. Booy xeex nooteel ñu jàpp la, boo sàccee xaalis ñu seetaan la, booy xeex nooteel ñu jàpp la, boo këppee kees ñu seetaan la, boo reyee nit bokk ci ñoom ñu seetaan la, boo saagawee askan lëmm ci Sénégal ñu seetaan la. Waaye boo waxee Macky Sall sa bët takk na suuf, ñu tëj la kaso. Donc ñun ñoo war a xeex libérer suñu otage politique yi. Suñu xeex, c'est pour libérer les otages politiques, waaye suñu xeex aussi, c'est pour libérer askanu Sénégal. Moo tax
Jërëjëf.
fi may daanalee.
Waaw, nga daaneel, camarade.
Ndaxte sama mbokk Pape Abdoulaye Touré nee na ma daaneel. Fi may daanalee mooy benn suggestion lay def. Mobilisation bi am na solo. Bu ñu buggee mu gën a am solo, waruñu isoler la lutte pour la libération des otages politiques de la lutte pour les autres aspects qui oppriment le peuple sénégalais. Dañoo war a boole la lutte pour la libération des otages politiques ak la lutte contre la vie chère, ak la lutte pour la bonne gestion, ak la lutte pour lépp li nga xam ne mu ngi noot askanu Sénégal. Moo xam xeex pour étudiants yi ñu orienté leen, moo xam xeex pour liggéeykat yi ñuy licencier arbitrairement. Boole xeex yépp, Loolu mooy tax ñu am mobilisation bu gën a am solo boo xam ne président Macky Sall dina dellu ginnaaw. Troisième mandat dañ ko fiy tere, troisième candidature dañ ko fiy tere. Gor ca wax ja, 2024 c'est fini. Je vous remercie.